Amar nag, monsieur le président, surtout Mame Madior Malick, surtout Kumba Amar, dama wax ne dañoo laa war a sant ndax Seydi Hadji Malick moo ñu la séddee. Abdou may nu dañuy wax bi Seydi Hadji Malick jugee dem Njaar ne sa maam la ko fekk mu dalal. Abdou Amar, sa maam a tekkoon aw fas, takk aw fas jox Seydi Hadji Malick ni ko foo doy la. Ñuy daal ba Seydi Hadji Malick ni ko fii doy na, mu ne ko dama la koy jox addiya ngir Yàlla, nga toog fi ba sama bakkan rot, nga sang ma, sang ma, suul ma. Bu mënta nekk ma topp la ba fu sama bakkan rote, nga sang ma, sang ma, suul ma. Université populaire bi ngay dégg, mag ñu baax ñii defar tarixa Seydi Hadji Malick bii ngar ne la ko sama formé. Kon munu def lu dul si ndax bu sama teewuloon Seydi Hadji Malick njar ne Seydi Hadji Malick mën naa dem Fongolimbi te bu gàmmu jotee ñun ñëpp dañuy takk suñu bagage dugg ci oto yi dem fekk Seydi Hadji Malick Fongolimbi. Kon nag faaw ñu sant la yaa président Maguette Sow ak jigéen ñi ak jàmbaar ñi nga xamante ni ñoo bokk ñoom daayira ci ko waroo sax peccum liir bu neexee day jaar tey ca mag yi. Abdou Amar, li nga ñu tere dinañ ko def, li nga bañ ñu wax ko dinañ ko wax. Man ak Pape Moussa Diop ñu ngi lay sant. Ba conférence bi commencé ba tey, juróomi conférence ay design lañ daan jëndal des bi def ko ay trois pièces. Ren noonu la dafa tàng ku doon lu waax ñu ñëwal ci trois pièces bi, Yàlla nga 100 at. Loolu mag Pape Moussa Diop ñëw jënd marakis yi, Abdou Ndiaye teg ko ci ni at mu jot maa leen koy jox. Kenn ku leen mën a toppandoo na leen toppandoo. Wax ji lu bari waxi jël faaw mu am xorom bàyyi leen. Ñoom ku ñu seete ku ñuy wax soxna Ami Diallo. Abdou Amar, li may wax ci bopp